Nga da ngay wax, da ngay wax lu ñaaw. Man Zal Mbaye, gàcce nga la ma. Man ku ma bokkal dimbali naa la, te ku ma àndal sama bakkan kii laa ci gar. Nga ne sama néeg bi tubaarkaar la, matelas bu xus la, mën naa ne, waaye maa ko moom, ça m'appartient. Néeg bi maa koy fay. Réew mi koo fi xas mu xas la, ndax nit munoo ànd ak moom ci 15 ans yi nga wax ba pare, munoo ànd ak moom 15 ans ba pare nga xamal ko léppam, tubaarkaala, ba toog ci internet bi tey di ko wax te xamalu la dara. Fii koo xamal xamal na la. Fii koo mën a waxal lu ñaaw rek mën na laa waxal lu ñaaw. Amaana kay la Mor Thiam ne woon ne ko fekkee woon, woowaat leneen ko fekkewaat. Nit boo waxanteeg moom ay wax, ngeen jëflante ay gis, defe naa nit booy ànd ak moom ngeen rey nit sax, war nga koo jomba wax nit ñi di ko dégg, war nga koo jomba wax nit ñi di ko dégg. Waaye xam nga ne man du ma ragal, xam nga lool. Réew mi xam nga lu fi ne. Réew mi ma wax la, ñett yi fi ne, ñett yi fi ne moo fi ne, te lafañ boromi mbaam lay àndal. Xuuge xuugay mbokkam. Jigéen piir, jigéen bu raxul dara dara dara. Ba prouvé rek fii moom, ku prouvé rek prouvé nga. Bi takk ci oor yi jotee, takk ngeen ci oor yi. Bi dawal ci ndaamaar yi jotee, gaare ngeen ndaamaar yi. Ajot Maam Njaay, ñaata ndaamaar nga am? Am nga ndaamaar yu bari teg sa buntu place. Am nga ndaamaar ba am ndaamaar bi jëli saabu yeeg diw yi. Ajot Maam Njaay am na ndaamaar ba am ndaamaar bi jëli saabu yi ak diw yi di ko indi, di tuuri mbalit bi.
Waaw.
Amaguñu ndaamaar, doo ñu baar rek nag. Ajot Maam Njaay, ku amul ndaamaar nag sa xol bee jeex rek. Ku takkul ci oor yi, takk caq yi, loolu yow la. Ajot Maam Njaay takk na ci takk caq yi. Fàtte moom ñaata oto nga am? Daa mel ni ñaar nga am, xaw ma benn. Waaye fexe nga ba am oto rek, fexe nga ba dawal ci oto yi. Fanta Mbuub, fexe nga ba takk ci oor yi jotee, takk nga ci oor yi. Barka laa ci faalu. Fanta Mbuub, takk nga ci oor yi, dawal nga ci oto yi. Ma jotu Maam Njaay, tubarkalla, à bas âge nga yóbbu sa papa Màkka. Maam Njaay Savon, barki dem bi nga yóbbee sa papa Màkka, maa ko fekkee woon. Keroog ba nga koy daggal billet ba, keroog bañ koy nganale, dañoo nganale sa goro tey, ñu nganale sa papa suba. Dañoo nganale sa goro tey, sa goro, sa yaayu jëkkër, dañu ko nganale tey jii, nga nekk fa def fa loo mën ak loo mënul. Maa ko fekkee. Ci lendemain bi nga ñu nganale sa papa Tiwaawoon. Kenn àbbu la modèle solo yére sax ba bañ ne ñawal ma comme yére diw bi, ñawal ma modèle diw bi, mos te mosuma koo dégg, mu ko mos a dégg. Te ajatu Maam Njaay fu mu solee yére ñu ne ñawal ma comme yére Maam Njaay bi, modèle Maam Njaay bi. Jég ba ci ne sa bët bi takku na suuf. Xiif gi bala xiif, xiif gi bala xiif, xiif gi ma la xiif da di nga dégg. Moom dara sap ma gàcce gi sang ñee sa solo ma man. Ah, ma ci sap ma ci waxee loo ma war ta wax, di nga dégg sa ndey dam daa dëdde ca xare ba, di nga dégg daali démb, dégg daali tey, nga dégg daali lu ne ñëw na jóge ci moom rek tiqat laal la, nga di ko wax wax ju ñaaw tey ji. Ana gore, ana gore, nañu gore. Réew mi gore moo gor, gor moo fi jeex. Waaye boo bëggee gis baadoolo nag, da ngay dem kër fàtte. Boo bëggee gis baadoolo, da ngay dem kër fàtte, da ngay dem kër fàtte. Kër fàtte nag boo fa demee da ngay fay fekk baadoolo. Baadoolo yaa ngi kër fàtte. Te réew mi nag fàtte fàtte doo nga fi am, waaye fàtte xaju fi, ndax àdduna bi yàggul dara. Barki démb doongu laag de. Lu fi waay fàtte rek ñu fàttali la ko, lu fi waay fàtte ñu fàttali la ko. Ama tur nag laay xaar, damay xaar ba benn jeeg rek génn rek ne ma Zal Mbaye sa bët bi takk na su wala wax benn wax bu jëmale bu jugee ci yow rek, mu leer na man maa ko moom rek, ma yëngal dëkk bi moom yëngu. Man moom ku ma xamul dégg nga ma ci ay man li xale yi di laam-laamee di raay raaye, man dama koy wax ci digg bi, te dama di fekkee démb rek te ñeme jomba wax lu ma xamut. Lu xale yi di raay raaye aka lii joxoñ baaram tuuma man maanaam.